Seex, Tey damaa indi yu doy waar.
Doo nekk di wax ci lu ñëwagul. Ah, yu doy waar.
Yàlla xam na ko. Xam nga nit ki.
Tey dina tàng.
Da ngay dem nga sàkku ji xam-xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Parce que man mënoon naa toog Dakar.
Waaw.
Waaye du ma ko def parce que li may soxla dëgg dëgg dëgg.
Waaw.
Mënu ma ko am fii. Gars yi, nañ fexe ba seen rawxaan yi di jof si. Déggoon jof si, boo ko déggee mooy sàmm bi sàmm. Ñibbi si indi jur gi ci biir kër yi. Maanaam sa rawxaan da ngay fexe muy jof si. Ñun duñ ko wax. Ñun liñ def ci ay sarax ci kan dafa jar a wax.
Wax dëgg Yàlla.
Jërë ko, suñu réew la.
Suñu réew.
Bu dikkee ñëpp la dikkal. Nañ def li ñu war a def te noppi. Match bu ne suñu kurus la ñuy yor. Keroog damaa toog contre ki ñu dóor 3-1 yi.
Burkina.
Burkina. Ma toog kilifa gi, ma ne ko: "Ah waa sang bi, tey match bi nan lay demee?" Billaahi wal quran asim, ki ma sukk jur muy sama baay, mu ne ma match bi 3-1, yàlla na Sénégal dóor 3-1. Ma ne ko waxuma yàlla na Sénégal, dama bëgg nga dugg ci biir wax ma nu muy demee. Mu ñëw na ma incha allahu rabbi 3-1 lay nekk.
Bi may njëkkee, dama ñëwoon ci njëkk ci sangatu xaalis bi. Dara.
Koo xam ne yorul dara.
Waaw.
Amul dara, taqul dara. Kookoo ko war a sangoo.
Kooku kon nañ tàmbale ci.
Boo ko sangoo ci kàttanu suñu borom ak mbaaxam, ah, financement dana ñëw ci yow. Xeer yi lay àndal.
Xeer yi.
Waaw, ak dég yi.
Ak dëgg yi.
Waaw, dég yi dañ koy compter, lim la.
Lim la.
Waaw, lim bu doy waar la.
Xam nga yow li nga def ni li tax.
Waaw, ba pare li gën a neex mooy.
Waaw.
Kii daf lay aar.
Daf lay aar.
Maanaam dañ cee liggéey kaaraange ak bayre bu doy waar a doy waar a doy waar a doy waar. Déggoo ma ne la butéel yi ay code laa ko def, mais saafara yu doy waar a ci nekk, seex. Kii damay bañ gaa yi di ko pirate. Kii moom ci bayre dong lay dox, kii doxul ci cat, doxul ci kaaraange, doxul ci leneen. Kii ci wàllu ubbeeku dong lay dox. Jaay nga mu ta jar.
Waaw.
Sarse nga place, bagage yi poussière.
Waaw.
Kenn du fa jaar. Wekk nga yére foo toll di fomp.
Fomp, waaw.
Kooku ci yii la ci lay dox. Te ci kattanu suñu borom ak mbaaxam, ku place bu mu dugg.
Waaw.
Wala nga sangoo ko, wala nga suul, bu la neexee suul ci place, bu la neexee sangu kër sax, boo amul bayre nga xamante ne maanaam boo toggee ataay yow doo nga koy naan.
Waaw.
Dugal ko fa xool.
Sëñ Abdou Lo, léegi nag kon dañuy ñëw ci maanaam butéel bi, butéel mu dox.
Tey jii nii man am na bayre boo xamante ne nii ci turu Iblis mën naa ko cee liggéey.
Iblis mu ko am.
Barke alquranul karim, Iblis am na lim booy bind ci turam.
Waaw.
Suul ko ci mbalit 40 jours, bu ko nit sangoo ba ilaa yawmil xiyaamat day tàkk.
Barke Rasul. Léegi nag bi ma bëgg ñëw nag mooy xeex dëgg dëgg kaaraange nag.
Seex.
Bu saf saf blende bi.
Man wàllu xeex boo ko tuddee rek sama yaram day sawar.
Day sawar.
Parce que dafa am loo xam ne dama koo jàng ci séeréer yi.
Ci séeréer yi.
Jaar ay mar faafa ko, ay marlooj, jaar simal, jaar jërnda, jaar baasul, jaar baasaar, jaar mbunde.
Ngunde.
Foofu yépp dama koo ñaay. Kon man boo ma waxee affaire xeex rek, ay ree daf may jàpp.
Kon ñëw
Parce que dama koo xam, miin ko. Képp koo xamante nii ñi ngi lay xeex ci place ay man seex, bugguma sax liggéey bu ndaw, barke alxuraanu karim. Seex ku ñaar toog 2 at génnul néegam laa faj. Lii moo gën a doy waar. Lii foo koy gis? Su fii waral sëriñ bu la neex doo ko gis.
Lii nii.
Photo ko bu la neexee, wala nga def ko sa loxo photo.
Waaw.
Nga laaj ko ban sëriñ na ko lii lan la. Bari na ci ñoo xam ne nii su lii xamuñu ko. Parce que garab gii nii boo doon wër ci àdduna bi doo ci gis yu mat juróom.
Tey.
Koo mën a doon.
Waaw.
Jigéen topp nga ko ay at.
Ay at.
Topp nga ko ay weer. Topp nga ko ay fan. Raxasoo ko.
Raxasoo.
Jarul nuyu.
Jarul nuyu.
Tuddal turu ndaw si rek raxasoo ko.
Tur ndaw si.
Bu dee jigéen am na beneen boo xamante ne nii bu weex la.
Bu weex la.
Moom lañ lay jox. Tuddal turu ku góor ki nga raxasoo ko.
Nga raxasoo.
Boo ko raxasoo ci kattanu suñu borom ak mbaaxam. Waxuma la woo de, day déplacé wu ñëw fekk la fi nga nekk. Fa am loo xam ne man dama ko wóolu.
Waaw.
Te ki ma ko jox du wor.
Du wor. Masha Allah.
Bu ma toogoon ak yow li nga yor leerul sax, mu ne ma kii li mu yor wérul.
Léegi nag dañu bëgg a ñëw ci sa seet bu bees bi. Sa seet bu bees bi.
Waaw, seet gi.
Seet bu bees tàq bi. Bu
Seet gu doy waar la, ndax man dama nekk nit koo xam ne su ma amee sa numéro téléphone, bu ma amee 77 500 bi rek, bu ma neexee seetal la, parce que 5 bi laay àddal rek xam fu mu tombeek sa soxla.
Léegi nag dañu ñëw ci nu mu tuddati, ndombo day sensé.
Ndomba gi moom wax dëgg Yàlla képp ko bëgg.
Di nga joxe.
Ah non, man waxee woo ko parce que seex yow xam nga man sama yërmande, man moom Yàlla daf ma dimbali côté boobu. Képp ku ko takk daal dina changé.
Léegi nag dañu ñëw ci béjjën samp bi nag.
Waaw seex, samp bi mooy li ma la doon wax léegi.
Béjjën bi samp nit.
Man Yàlla wàllu samp bi moom gisagoo kenn koo xam ne da koy def.
Waaw. Bii mooy Béjjën wala bokkul?
Waaw, bari na, bari na. Ba nga ñëwee dëkk ba yow gis nga yëpp. Maanaam dama ne la képp koo xamante ne nii wàllu samp mooy ngay liggéey ci place.
Waaw.
Place bi nga xamante ne dañ la fiy xeex. Ngay liggéey ci place mu të. Ñu naan dañ la dàq ak duñ la dàq. Foo dem ñu dàq la. Loo dugg daal du sotti. Samp bi moom moo ci ay.
Samp.
Mais samp bi nag moom, ah, di nga samp de.
Di nga samp de.
Waaw.
Te doo gaaw.
Dinañ la samp waaye di nga samp. Ma leeral ci benn affaire. Maanaam bu ñu la ko defalee, diggante bi ñu la ko defalee na la pare na. Bu ci doom judduwaatee.
Waaw.
Ah, kooku mën na cee bokk.
Abdou, loolu xam nga fu ñu ñëw. Ci ngóoram mi temps tegtal. Ku nekk mag ak ku masturbé wu Ak ku mënul, ku feebul ci wàllu.
Seex.
Waaw.
Feebul moom loo boo feeb, maanaam boo nekkoon aw xal woo xam ne da ngaa gëmm, boo ñëwee ma boyalaat.
Nga boy ko.
Waaw.
Tàkk jëpp.
Incha Allah.